Il ressemble beaucoup à Ndiaga Ndour. Il ressemble beaucoup à Ndiaga, directeur TFM. Il ressemble beaucoup à Ndiaga.
Gan gi yegsi na.
Il s'appelle Prince, non? Waa ji Prince.
Boubacar Diallo, nee naa la gan gi yegsi na.
Donc bennoo bi, Bokk Yaakaar bi, du dara lu mooy bennoo muucu li Macky Sall yor ba mu jeex tàkk, ànd ak moom ba yegg mandat bi jeex, ñu ne ko yalax sànni ko.
Nee leen su ndeysaan Sadio sumeekul, Sadio sumeekul.
Ablaye Wade yëg nañ ne mi ngi ñëw, yéen a ko woo ndax mënu leen a dem, moo tax ngeen bëgg a ñëw pour ni ko taalal réew mi. Bu ngeen ci duggee du ngeen ci génn.
Modou. Kay ndékki.
Sama tonton Modou Mbaye, Modou Mbaye, kañ ngay am jom? Kañ?
Booy Dakar yi da ngeen di jaay ay. Booy Dakar yi, fecckat Dakar da ngeen di jaay ay. Gis ngeen dofa ngi nii nag.
Sadio am nga moole.
Ñaw. Sadio koy am na mole. Ah non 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 boy. Ah non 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 non.
Zone verte, zone rouge.
Boy boy non boy.
Verte, zone rouge.
Ah boy. Xanaa yéen géwël yi den takk téere boy.
Mais yow yii laaj nan la ko nit di laajee nit?
Non, parce que boy ye boy seet na ay gel yu mu rek ngay am te man sa saf mënu ma ci am sax benn boy.
Sama xel dem na ci tey gi, sama xel dem na dëgg dëgg ci ñi nga xam ne nii tubaarkàlla ñoo leen teew.
Le tunnel ti mu Soumbédioune bi ba léegi boo demee ndox maa ngay senn, 10 milliards la coûté. Mais bi ñu defaatee évaluation bi la dernière fois, nee nañ ça a coûté 21 milliards. Yow jaar nga fa Pam Ngañ ba tey.
Sumeekul.